Asalaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, ziar di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement bu ñuy ànd ak yéen, rawatina ci yenn actualité. Ba tax na dañuy seeti koo xam nekkatul ku ñuy présenté, muy Abou Sefa, fas yéene waxtaan ak moom lépp rek loo xam ni nekk na ci actualité. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee moom tamit mu daal di nuyoo ko mbokk internet Univers Info. Abou, noo def?
Waay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, di nuyu mbokki internet Univers Info yëpp, di nuyu ñëpp koo xamante ni yaa ngi safoo di ñu suivre rek. Képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Abou Sefa tamit, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Ñu nekk fii ak bitim réew et cetera, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. Di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, di ñaan tamit ci li nga xamante ne mooy ñi nga xam caabi dana fi di ginnaaw, yàlla na yàlla suñu borom génne ba ñu dellu seen i mbokk, ñu tëdd ci lalu hôpital, yàlla suñu borom fëgg seen i bopp. Fan yi nag dañoo am fii ay décès yu métti yi nga xamante ne moo am ci banlieue bi, mooy lu ci mel ne Mass ah di rakk ci man, ñu daal koy rey ci anam bu métti vraiment, mu daal di ñàkk bakkanam moom tamit, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale tamit di nga xamante ne mooy famille bi yëpp, di ko jaale Xadi, di ko jaale ñëpp daal vraiment. Di ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm te xar ko àjjana, yàlla weefal suuf Tuuba ci kawam. Waaw, barki démb tamit, démb rek Idi mi nga xamante ne dafa décédé, da doon football fii ci terrain bi, daal di maanaam daanu malaise, xam nga, ba yàlla suñu borom jëlee ko tam mu ñàkk ci bakkanam tamit, di ko ñaan yàlla suñu borom xar ko àjjana, yàlla weefal suuf Pikine ci kawam. Beneen
Yàlla may xolu muñ. Tu vois, ñi nga xam ne ñoo def yoon teg leen loxo. Ñu daal di couverture débat boobu rek, daal koy dugg tuuti ci actualité. Yaa ngi gis vidéo yi nga xam ne mu ngi viral à travers TikTok bi, muy takku soxna ki nga xam ne moo di Ada Fass. Bi nga gisee image yi, nan la la def? Parce que ñenn ci jege ñaaleem, ku ci mel ni Zap, génn na, ñu ngi koy laaj, mu ni kee mooy Mariama, mooy aw, mooy ñaareel. Ñu laaj ko, mu ni divorce tamit am na. Nan nga jàngatee boobu tekki ak ni mu jógee ci
Waaw, xam nga moom Ada Fass moom mu ngi noonu rek, moom mooy Ada Ndakaaru. Vraiment man de xam naa ne daal Ada link bi mu am aras mën na ko war nañu koo wax, parce que lii moom link la, link bu dëgër la am aras daal. Xam naa ne moom link bi war nañu ko wax, parce que àdduna lépp link la, mooy yàlla su ma ko may link bu jabar. Parce que yow Ada mu Ada nitu coow la, nitu coow la vraiment. Ada Fass nitu coow la, dawul xare, xam nga mooy dañ jéeme. Ada Fass mooy dañ jéeme, waaw.
Lu tax nga tuddee ko dañ
Dañ jéeme, dawutoon coow, dawul problème, dawul détail, dawul dara. Xam nga Ada tey takk na suba kële, divorce naa ko, takkaa na kële, divorce naa ko, takkaa na kii, divorce naa ko. Ah vraiment, ak lu ci mënta xew daal, comme mu ngi takk rek, ah loolu lu baax la. Li may bañ kay mooy.
Mais ak neenu changement yeeg takk yeeg yooyu ak vis-à-vis carrière mbër.
Ah mais Ada Fass ay dàll karampo la yor de, bu ko neex lay fële ci terrain bi mus boobu, loolu kese la.
Ah.
Ah mais loolu la def.
Mais gisoon nga ni loolu war na, est-ce que instant bi?
Ada Fass daal carrière Abou Sefa laa koy xoolee.
Mais en tant que nga analyser c'est que fi mu toll ci làmb, est-ce que war na ko fa?
Ah mais Ada Fass peut-être staffam ñoom dañ ko ci xëy na li muy def neex na staffam.
Parce que dafa def benn genre vidéo comme si que dafay leurre nit ñi, parce que def na vidéo mu taxaw ni désormais yéen a ngi may gis, maa ngi ci entraînement yi. Même pas 2 jours mu takk soxna.
Ma ne la Ada lu ñu ko waxal mooma. Ada Fass xam lañ may wax ci Ada Fass du ma ko gëm. Ada Fass daa ëmb, man leen déet, loolu amut. Mais Ada daal nee naa leen li ma leen wax mooy xam nga benn affaire dafa am ci Ada Fass pour gars yi xam ko. Ngaaga bu xaalis dab la, ngaaga bu succès dab la, ngaaga bu ñëw tama ni si nit yëpp toog ci wetam.
Mais booy Medina, est-ce que ngaaka lañ?
Non yow dama bàyyi fa la Aliou Fouti ëppee nga naa ma lan nante yaa ngi fii.
Mais mooy borom Dakar de.
Xoolal.
Medina.
Nante yaa ngi fii nii. Ada mënut am succès ba ëpp Balla Gaye 2 succès. Omar ko gën a pare aller retour. Siteu mii ja nekk jàmm gën ko gën a pare aller retour. Modou Xarañ Lo mi ko gën a pare aller retour. Mos ngeen dégg si détails yi nii nii. Man nag wax balaa ma ko li mu takk jabar de, man mu takk jabar moo ma gënal muy fanaan ci appartement yi fu ne mu fay nekk wala di taxawaalu. Vraiment li mu def man ba ñu ma wax de di nga góor Ada Fass li mu def lii lépp amul leen lu ci sariya dàq, amul lu ci lislaam dàq. Am na droit ba am ñeenti femme, yaa ngi comprendre? Bu takkee mu xam ne moom mu sant bopp ne war na takkaat keneen, li muy dem di njaalu ak moom wala di caaxaan ak moom mu takk ko. Man vraiment amul leen lu ma ko ci balaame, mooy xëy na ah moom mooy xool plan de carrière am, làmba ngi ci kanamam. Waaw, làmba ngi nii moog Liss Ndiago bientôt le 19. Yaa ngi comprendre? Mooy xool après.
Mais imagine tey jii nii Zap dafa wax benn wax bu xaw a ñagas. Le fait que mu ni Mariama mu sell mi mooy deuxième femme bi.
Après ci lañ ko laajte, mu ni nekkul deuxième femme, mooy première femme. Ndax am nañ yaakaar ci moom dina changer Ada.
Ah.
Kon Jala daf ko nekkaloon di ko bàyyi muy dund milieu suñ ko jàngatee wax.
Ah, xaw ma fa, maa ngi gis depuis démb ba léegi daal ay audio yi daw ci internet bi. Bu dee ay audio Jala la, xam nga léegi moom internet lu ne ngeen di def, changer voix, def lépp. Bu dee Jala ak Ada Fass ñooy kaddu, ñooy seen kaddu ñoo nekk noonu. Jala am na ngor de, jigéen bu gore la waay.
Mais jege ñaalem ñëpp dañuy wax ni que ni carrément Ada Fass mooy tax Ada Fass di dund ay conneries, mooy tax muy def denn yi ak dem, parce que Zap en personne ku ko xam-xam ni wax dëgg fa neex yàlla jege na Ada.
Moom ah sax wax na la loolu.
Waaye def na ko interview moo ni Bien sûr.
Ah, wax na loolu. Ah, kon looloo am.
Parce que nee na non, attends, dañuy waxtaan rek.
Xam nga tey Xam nga man fréquenté ma Ada Fass à 100%.
Mais da ngay ñëw pour analyser. Dañuy xool ndax wax bi yenu na maanaa wala ou pas.
Waaw, xam ma dimbal la tuuti. Ma baa ma dimbal la tuuti. Tey boo ñëwoon ne ma Balla Gaye dem, mun naa ci wax àdduna, xam naa ko suma fii sa. Yaa ngi dégg?
Mais ci làmb ji.
Boo ñëwoon ne ma Boo ñëwoon ne ma Ama Baldé, ma wax ci àdduna. Boo ñëwee ne ma Jacob wala Pakola, ma wax ci àdduna. Mais Ada Fass, mais maanaam lamb moo ñu boole. Lamb la ñuy ñëw, ñu tese lamb, mu bëre ñu daan ko wala mu bëre daanu. Beneen bi mu am ay vie personnelle yu muy vie, moom la intéressé. Bu ko neexee na takk àdduna bi yëpp.
Mais pour dire vrai, bi nga déggee affaire de takk coow beeg yooyu noonu, sa téléphone nit ñaa ngi la doon woo.
Bi
Même bu dul faa univers, keneen ak keneen mi ngi la doon woo.
appel yi Sama ku ne woote na.
Waaw, parce que bu ñu dawee ñëw ci yow, c'est parce que am na loo ñu mën a leeral lu
Waaw, mais li ma leen mën a leeral mooy un bon sportif bi nga xamante ne tey dafa war a def carrière ci làmb, muy bëre, football et cetera, ak lu mun a doon. Nga ne sportif nga opté pour doon ko, da nga war a sàmm de un sa image ci àdduna. Image, sàmm image dafa yéeme ci àdduna. Affaire bi nekkatul yow, sa njaboot ëllëg ci ginnaaw. Sa baay def lii dafa yéeme. Ku ñu wax sa baay def li nga mer, sa baay li mu def rafetut. Yaa ngi dégg? Xam nga ne maanaam ku naan géwél baaxul, da ngaa amul ku lay tagg, wala sa baay deful dara ci réew mi. Mais ku def dara bëgg ñu tagg la wala ñu waxal la dara.
Mais Jala dafa def ay image yu am solo, lu ci mel ni bi mu nekkee tribunal daf doon boot doomam.
Waaye mais si Man damaa gis Jala daal, man ni ma gisee Jala vraiment xaw ma ko, fréquenté wu ma ko en 100%, mais jigéen bu baax la, fa laa ko jugé.
Di dem. Mais est-ce que Ada li mu war ci diggante ak moom, est-ce que li mu def nii lu ko war ci diggante ak moom la?
Mais ah, Ada am na droit takk jabar de. Am na droit déet, am na droit takk de.
Taxaw Ñu ni diw, ñu ni Mariama mu sell mooy aaw, mooy ñaareel. Kon Ça veut dire que aaw amatu fa.
Waaw. Mais Ada Fass kàddu yi mu génne bu dee moom la, da nga kii wax Ada Fass daa bëgg Jala.
Parce que audio bi ñu dégg, ñu baal ñu, nee na carrément dag maa dóor ba sama biir tuuru. A ñoo ko déggandoo.
Ñoo ko déggandoo, man loolu laa ci am. Ah, dañ doon dóorante.
Mais dégg nga audio yi nag, Abou Fall?
Ah, dégg naa audio, mais dañ doon dóorante. Ah, damaa nekkul seen kër.
Mais dañ koo dégg ni rek ni ñu ko déggee.
Waaw, léegi ma ne léegi koo dóor yooyu, xam nga femme bi moo ko wax ci ay audio. Koo dóor bay ay yooyu yëpp ñu yi xew ci ni ñu ko waxee ñoom. Kooku toog di gérer di sëy, kooku bëgg na la. Dem na ba ne xaw ma appartement bi ngay dëkk maa ko doon fay. Kooku bëgg naa sëy. Yaa ngi dégg? Est-ce que Ada fase na Jala? Fase wu ko. Góomu ko de. Ah, astafurlah.
Mais média, est-ce que nit am na ci fit wala sañ ci toog ni lii am na sa amul?
Ah, dégg nga li ko Ada wax, kaay nga samp nga sëy sa sëy. Dégg ngeen audio yooyu? Nga jàpp sa bopp. Mais Ada tamit, Ada am na droit takk jabar de, am na droit takk ba ñeenti jabar. Ada bu du moom xaalis moom diggam, bu ko neex benn jour mu takkandoo ñeent. Yoonu kenn newu ci, moom la intéressé. Xam nga nit ñi Dara newu ci.
Mais ak ni mu jógee ci défaite nii.
Daan ak daanu ñoo ànd.
Mais mbër bu mësaan jóge ci défaite dañ ko daan gën a focaliser wu mu nekkaat ci carrière.
Jigéen daanul kenn. Jigéen bu doon daan mbër Jigéen bu doon daan mbër am na duñu dégg daal ci làmb. Bu ma wax loo musiba de.
Ah, mais tamit dañ lay wax ni la des fois sëriñ ni la, comme par exemple da ngay gis sax nit ñi di ko wax.
Mbër yee la mbër yee la gën a Mbër yee la daa xanoos, gën la xam appartement, gën la xam kër yi sedd guy yi, gën la xam fu baax baax yi nekk, gën la jàpp ci xale yi mool yi.
Sportif bu bëgg carrière am bàyyi fi jigéen ñi.
Loolu yàqul mbër de. Xam lan moo yàq mbër? Ne ma lu yàq mbër.
Abu, mas naa laa jël émission ñuy wax affaire de Pokola et consort yooyu yëpp. Nga ni buñ bëggee seen carrière dem, nañ fi teg xale yi jigéen ñi. VAR am na de.
Waaw, da may déglu fi ma la, man maa lay dimbali fii. Mbër, xam lu yàq kereeru mbër? Mooy suba Kinna Njaay, ginnaaw suba Fatou Njaay, ginnaaw suba Demba Njaay, ginnaaw suba Ana, ginnaaw suba kii, ginnaaw suba kii. Mais Ada ngi takk di teg loolu kay xanaa.
Mais bi mooy trois fois. Parce que am na ku mu takkoon Espagne.
Ada daal Waaw.
Eh.
Après mu takk Jala.
Mu takk Jala après kii ni.
Après kii nii.
Waaw, trois fois.
Waaw, mu ngi ah war a ñeent la war a takk. Bala ba mu am quatrième femme ba pare, ba bu takkaatee leneen nag, boobaa nag ñu mën a wax Aada amul leen lu may balaa may Aada. Dëgg lu ma xanaa linki bi mu am aras moo dëgër, linki la. Lépp ci linki la, linki la nga am ko feneen.
Mais xoolal, buñ analyser
Link.
Ni nga xam moom la bëree ak Lac de Guiers, day gis ni xam nga bëri nañ normalement.
Waaw.
Mais am na phase bu ñu toll, da ngay xam ni fii doole dafay manqué ci côté
Non, moo Lac de Guiers duma ko, man moo Lac de Guiers dama koo pardonné foofu, pardonné naa ko foofu.
Lu tax nga koy pardonné?
Parce que Lac de Guiers moo ko ëpp ci lépp.
Manque doole mi ngi
Lac de Guiers moo ko man, mag ko ci làmb, ëpp ko doole, Xam nga gën koo xam làmb, xam bëre ku ne ci làmb, li mu def aada pëndu Lac de Guiers, Ada Fass seen ko sax ci làmb. Xam nga am ban combat la lu pardonné Ada Fass diggante moom ak njaago bii, njaago këlëkës bii nga xamante ne dem na Guinée Bissau jënd ñaari mbaam indi ko ci.
Mais njaago bi kenn dégg mbaam, njaago bi kenn dégg ko ci ay jabar, kenn dégg ko ci dara, te mi ngi entraîné de.
Mais njaago bi naan te la du ngaaka. Bi ko làmb wuy see dafa téye. Li ma la wax, ma ne la ngaaka bu ko maanaam ngaaka bu ko kii wuy see succès du xam nu ko contrôler. Xam nga yéen nee ngeen booy taaw na ñooy naan tey, mais ñoom ay alifunti lañu.
Kon da ngaa jàpp ne Ada Fass ngaaka la? Mais Ada Fass ngaaka la nga wax wala?
Non, ay alifunti lañu, ay ñoom ñëpp ay ngaaka lañu, concert googu ay ngaaka lañu. Xam ñuy ñuy gérer. Xoolal mbër boo nekkee ci làmb, maa la jox tey idée bii ci làmb, mbër boo nekkee ci làmb kenn tere la takki jabar. Xoolal xale bu baax bu la mën a toppatoo, mun la gérer sa carrière, nga takk ko. Modou Lo ñaari jabar la yor, ñaari jabar la yor. Keneen ak keneen. Balla Gaye de takk na fi jabar, takk fi jabar. Est-ce que yàq na fi carrière am?
Mais Ada dafa bari coow.
Mais Abu
Mais yàqul carrière am. Siteu am na jabar, Ama Baldé am na jabar.
Abu Ada xale la.
Ah, yow yàqul seen carrière.
Ada dafa am loo xamante ni mbër amagu ko wala boog mbër yu bari amuñu ko.
Waa léegi man waaw
Xaaral xaaral, nekk diggu xolu Ndakaaru, ñu boo waxee ñu ne ñu ñooy Ndakaaru, ñu bari nekk ci ginnaawam ci xale yi. Instant bii fi mu toll nii, priorité am du gën a entraîner, affronter ay moroomam ba ay grand am moo gënoon yii, parce que yii non amatul muy prouver si jigéen, ñu baal ma, amatul muy prouver si jigéen.
ay cey presse bi Adama leen liggéey liggéey de. Yàlla seytaane xeb dolli.
Yow gisoo lool.
Man ko ay presse bi si Adama leen liggéey liggéey de.
Répondre question Amar.
Waa li Amath wax, Amath xam nga Ada Fass dafa ñëw contre Lac de Guiers, mu bëre. Bi mu bëree ba pare, mu ñun ñu analyser li Ada bëre, ñu xam ne indi na capacité, mais détermination moo fa nekkut.
Mais manqué na doole.
Yaa ngi dégg? Non, doole Ada Fass mënut a feeñ ci Lac de Guiers. Hey, lamb Lac de Guiers ci ëpp doole, ñi lamb toj ñëpp nag, lamb nu mu doy ñëpp, ñi takk ngemb lu ko dalee yaawu jaar ba ci kaw, Lac de Guiers ci ëpp doole. Lac de Guiers fowut, njaaloo wut, taxawaal demul waa tuxut, suusut, naanut. Yaa ngi dégg? Kooku booy wax waxi doole, boo ñëwee ba ci moom da ngay dëpp. Boo ko teg booy di fooyee seen ndaw yi ci pasa pasa ci àll bi fu ñu sëy fa de. Lac de Guiers sëyul fenn.
Ñaari guy la.
Barke Serigne Touba fees del la def. Lac de Guiers ba wusee yaram bi day nes nesi, di tàkk, di briller, xam ne kii gone yi nàmpuñu ko. Mais booy yi nga xamante fu ne la ñuy fanaan, fu ne ñu nàmp leen fa. Booy bu si sumee ko stade weenam yi lang na mel na Abu CFA, fu ne la booy seex ko ban noo mën a amee doole. Lac de Guiers bu ñu koy wax ci wàllum doole, bu ñu ko ci boole, mbër mu gën a sëree ci la mooy Lac de Guiers 2. Foo lu wut. Yaa ngi dégg? Caaxaanut. Barke Serigne Touba, ñun dina nag wax jeefi ne, mais suñu mbër booy géej waay yi ñoo gën a fere ci làmb. Amul benn booy bu ci kalli kalli dof dof dem ay soirée. Booy bu ci dem barki démb daam vision demul boîte, dégg nga luñ ko wax, dafa génn ne mu ngi jégal, dootu demati. Loolu amul fenn fii. Stade Daouda Fall mu ngi xeere wow kongu la def, bu summee ko nga ci yaram bi nu mel, xam ne kii ñamagut mosagut. Mais booy yii fi mu ne nii, booy yi ma gis ñuy làpp làpp ci town bi ñoo raw ay xar, fu ne la ñuy tëdd. Buñ nekkoon xar, buñ leen lakkoon dibi si dit kese lañ lay jox, parce que seen cité yi fu ne seen nañ fa. Bokk moo tax suñu booy dañoo xeere. Booy bu bëre suñu booy yi dañu la dóor ba nga tëddi suuf. Barki démb boo jaay sama doom ji sulaaj yi nga doole ñu mu indi ci stade bi, xam ne ñii xamuñu dara. Boo leen laal soowu génn li di wax, ay xale yu ndaw lañu, ay Alioune Seye 2, ay ñoom ñaabu na ñëpp ay bébé lañu. Kenn kay fi mu ne moom a jaaxal muy mbiram muy macaf daf may réer réer mër, mais gone la, xamuñu dara.
Am nga fit nag.
Xam naa samay fii géej waay yooyu ngay dégg. Yow mos ngaa ñëw géej nga dégg ñu naan mbër géej waay yi ñu ngi ci boîte yi, mbër géej waay ñu ngi fii, ñu ngi fii. Ne wuñu ci loolu, ñoo sàmm seen i carrière, fonk seen bopp, xam ki ñu doon, nekk ay xale yi am doole, fere di liggéey. Ñoom Jackson ak booy yëpp, mos ngaa Jackson ci ay boîte yi nii, mu nga ko gis muy caaxaan fii xale jigéen. Succès bu booy am am na ko, oto bu rafet lay dawal, na mu dara ko koy birima. Fils de Balla mu ngi nii, mooy tubaab bu mbëru Sénégal yëpp, mooy seen star. Parce que suñu tubaab Fils de Balla mooy star mbëri, mooy star mbëri.
Lu tax nga wax lool?
Dafa xam nga jantal brodé la, ku mën a bëree la, te pare ndaanaan la. Saa bu ñëwee mooy mbëru nante, mbëru français yi, te sëq sànni la sëkk ak booy ku mu jàpp da lay duma daan la. Bi takk jabar jooju dafa takk jabaram kaajow, toog gérer ay entraînement, gérer carrière am. Mais booy yi ma gis yeneen town fii, ñu dëkk ci yeneen koñ yi fii, yeneen gox yi, fu ne la ñu wër fa di fanaan, fu ne ñu wër fa di tëdd, tëddante gi yëpp ci yeneen koñ nga. Fii nag moom géej loolu amu fi. Waaw koŋ entraînement, teel a tëdd, teel a yeewu, dem entraînement ji, ñëw tëdd. Man de guddi gi damay wër fu ne, maa raw kañ a guddi, fu ne laay dox, du ma tase ak mbëru géej waay. Billaahi fu ne laay wër boîte ba dama fay teg sama tànk. Mbëru géej waay pour nga gis ko guddi ci boîte wala mbëru géej waay ñu ne def na lii heure bii nii nii, gisuma ko de. Te lu succès am am nañ ko.
Kan moo gën a xew Thiat Daouda Fall? Kan moo gën a xew Jackson? Ku gën a xew Fils de Balla? Ñaax bu ne ku ko gën a xew ci làmb? Alioune Seye ku ko gën a xew? Marley ku ko gën a xew? Suñu boy ñoo gën a xew ci làmb. Mais musuma leen gis ci ay affaire. Vraiment maa ngi leen sant di leen ñaanal loolu moom bravo. Man ngeen sigil foofu.
Mais est-ce que loolu tamit des fois du côté entourage wala staff bi?
Entourage yee baax. Entourage bi moo baax. Joxe seen bopp nangu.
Kon est-ce que gisoo ni Ada dafa war a xoolaat entourage bi?
Ah, moo xam ak entourage am de, man samay entourage maa ngi ak ñoom.
Non, dama la ko laaj en tant que nga analyse, gisoo ni instant bii ni ak lii xew ak rumeur yi ci moom ak yëpp yëpp yoon la du mu xoolaat entourage?
Aada am na ay mag yu koy tiim, ñoom Abakara ñu ngi fa, ay kilifa lañu. Kenn gënu leen xam làmb. Modou Faye Roubé ndaanaan la ci làmb. Kenn gënu leen xam làmb.
Kon lan mooy problème Ada?
Ñoom Baba Diaw ñooñu ay kilifa lañu.
Kon lan mooy problème Ada?
Problème aada mooy problème personnel la. Am na loo xam ne sa vie personnelle la.
Muy la.
Kenn du ci dugg. Am na loo xam ne sama vie personnelle kenn du ci dugg.
Mais est-ce que bu nekkoon personnel dina jël ay appel vidéo publié mu yoo xam ne defoon na ko ak xale bu jigéen bi?
Ah, en tout cas daal man la ku ne sa vie personnelle la. Vie personnelle la moom Ada Fass mooy vie am bi muy vie xolam la yor di bëgg. Gis na keneen bëgg ko, takk na ko, indi na këram. Loolu yoon kenn newu ci. Xam lu ñu sekk ak ñoom mooy entraînement bu jotee ñu ne Ada kaay entraînement bañ a entraîné, wala Ada kaay def mu ne defuma ko. Boobaa nag ñu ne ah ok, Ada boobaa day am problème ak staff bi. Mais respecté na, mu ngi ñëw entraînement, mu ngi ñëw def li muy def après.
Ah, Ada ngi France nag.
Ah mais France néew fa di entraînement. Ah, damay laajte di.
Man tamit dama lay laaj de.
Ah, France de entraînement la tàggoo woon.
Mais soxna sa fa la nekk.
Ah kon daa bañ a dem.
Ah, Abu xam nga lépp.
Mu ne kon daa bañ a dem.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Xam nga aada Ndakaaru billaahi keramul làmb la. Ay bu xamoon li ko yàlla suñu borom jox dina ko téye fukki loxo ak benn.
Waaw,
5 tonnes da ko wax benn wax ju am solo nag. En fond wax jooju dina ko motiver.
muy ban wax?
5 tonnes dina ko làmb dina la woon ginnaaw. Ne ko làmb da laa bëgg te bëggoo làmb. Naa 5 tonnes wax na ko loolu. Ne ko làmb dina la musa woon ginnaaw. Te bis bu ko Liss Ndiago daane mooy làmb da koy bàyyi. Doomu Tafa Gueye gii ma dégg muy génn, fils de tigre, ñaaña Gueye ñaaña ñaaña ki Gueye ñaaña ko koy Moustapha Gueye mu Faas nekk deuxième tigre de Fass. Mbaye Gueye la jëloon bloc ba sol ko. Doomam ñëw na nag fi mu ne nii te gis naa fan yi booy boobu gars yi jël nañ ko de. Ndakaaru Sénégal waxuma la sax Ndakaaru mais Sénégal bugguñu defet. Xale boobu bu respecté boppam tuuti teg ko ci yoon teg ko ci aksi ku fay yewte mën nga fa mën na jël lépp boot ko. Déranger muy foofu barki Demba Ndiaye la génn di nga dem fi stade bi. Serigne Ndiaye bu génne di nga ne Ada Fass am na ay mbër, am na dëkk mu ëppi mbër am qualité. Am nañ staff am yu baax mais nag mbër am na fu muy toll nag ku ne am nga vie personnelle bay vie nag wax dëgg na galo loo nekk nekk employé galo boo ñibbee seen kër la nga def yow la intéressé.
C'est vrai, bien sûr.
Yaa ngi comprendre? Léeg-léeg nga jaadu ruq ana galo fu muy ne dañuy waxante dëgg rek déet.
Déedéet. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Léeg-léeg Abou CFA mi jàdd fooy ne man maa fay neel sama bopp.
Dëgg la, c'est vrai.
Loolu samay vie personnelle la. Moo tax man vie jaamu du ma si bëgg di xuus. Man Ada Fass mi ñuy takk jabar man leen ah moom link bee dëgër rek. Ada Fass ak keneen Abou CFA la yor. Man moo laa mel man damay takk de.
Incha Allah.
Damay takk ah def link bi Ada Fass am aras dana ci dimbali nga am ci kolo am ci Kalidou am ci Serigne am ci ah dañuy takk ah c'est que ne Abou takk na huit jabar kay.
Donc Abou, merci beaucoup.
Ada Fass maa ko raw eggagul ci man amagul huit de.
Ah, ndeysaan,
Waaw yàlla na am huit.
bu ko ñaanal lool.
Ah góor day takk jabar.
Donc Abou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci opportunité bi nga xam ne ci opportunité bi nga xam ne may nañu ko.
Yaa ngi ni amoo jëkkër te nangoo sëy. Yow yaa ngi ni amoo jëkkër.
Di la jaajëfal bu baax a baax,
Maa yor fi téeméer ponkalu célibataire toog fii.
di la wax aimer, liker, partager, ñu mën a jot affaire yi à temps réel fii ci biir Univers Info TV.
Ok.
Lan ngay tàggatoo ñu
Waaw di tàggatoo ak ñëpp waa fa yow ki moom suma xarit la vraiment ak Amath di nit ku baax di ko ñaan yàlla su defal ko jàmm ak salaam. Di nuyu sénégalais yëpp vraiment di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Xam nga lépp lu ñu wax fi rek loo xamante ne tey lu dëng la rek nga xam ne nit motut mais lu ci jub tamit xam ne yàlla su moo ko jubal.
C'est vrai.
Xam nga aada mbër la te mbër la moom ci làmb la bokk vraiment. Xam nga yu mel ni bu amee peut-être day traumatiser doomu aadama yi ndeysaan. Mais aada lan moo ko arrivé?
C'est ça.
Lan moo dal aada ba aada takk ay jabar léegi? Xam nga aada xëy na peut-être dafa bëgg casé wu bëgg na vie normale.
Ndeysaan.
Xam nga vraiment te et puis mu ngi commencé njaboot parce que am na doom. Xam nga am na doom ak jala te doom ji commencé na màgg ndànk-ndànk. Xam nga nañuy rafetal tuuti deram bi. Léeg-léeg loolu day empêcher say njaboot dem ba dox ci. Aada xëy na peut-être digg naa ay njëgënaaleem ay staffam ñu ne mu ngi soog am jabaram. Yàlla na ko yàlla suñu borom saxal ci sëy bi.
Ouais. Amiin.
Yàlla suñu borom yokku leen, yàlla may leen fa ñuy yàgg fa lool toog. Xam nga yàlla na ko sëy bi jik ñu am ci njaboot gu barke nag vraiment.
Amiin.
Voilà, xam nga moom mu ngi préparé combat am diggante mag Liss Ndiago, que le meilleur gagne. Mais Ndiago bi Guinée la demoon de, indi na ñaari mbaam.
Kee dem France.
Liss indi na ñaari mbaam xuux teg ko ci buntu kër gi. Waaw, mu ne chaque jour ak buñ koy suppal. Waaw, yii kooku dafa am doole, yow ko xale la. Kooku sañ ta jàddu yoon.
Abu mii dafa mel ne Liss la àndal de.
Ah, ànduma ak Liss.
Ah, laaj ko loolu, Abu mii Liss la àndal.
Man Balla Gaye 2 mooy sama mbër.
Liss
ak Ama Baldé ay ñoom sox.
Entre ñaar ñele.
Fan ci?
Ada Fass ak Liss Ndiago. Yow Liss nga favori de.
Bu ñu ñëw Liss Ndiago ak Ada Fass bu ñu ñëw, waaw, Liss mooy favori. Waaw, Liss mooy favori kay. Liss mooy favori. Ada Fass dafa échec ci grand yi. Liss ñëw réussite.
C'est vrai.
Waaye Liss li mu def nag Rose, kan moo ko xalaatoon ci àdduna? Liss mooy favori ci combat boobu de. Ah, dégg nga la Bourguel wax, Bourguel Liss day dóor Ada Fass mu daanu. Man ko maara day taali.
Ah.
Yàlla bu mu ko dóor mu daanu nag moom. En tout cas ñoom ñaar bu ñu ñëw stade, bu ñu bëggee ma indi leen paaka suul leen ko ci géew, ku mun rendi sama suul ko. Waaw, ku mun rendi suul. Que le meilleur gagne. Man samay mbër, man géejuwaay ñooy samay mbër. Balla Gaye 2 mooy sama mbër ak Ama Baldé ak Sokh, ñoo ñooy samay mbër. Ñeneen ñëpp dañuy xaar ba jamonoy neex. Balla Gaye 2 mooy mbëru Abou Baldé. Ama Baldé mooy sama mbër. Sokh mooy sama mbër. Loolu wax naa ko fu ne ci àdduna.
Am na solo.
Voilà, mais quant à ay ji lii na Ada Fass, bu ñu ñëw nañ indaale peel.
Ku mën sa morom doo.
Bu rendee pare ma suulal.
Ok, baax na. Ak
Waaw, xaaral, mafia bi dëgg la kal dinañ nuyu mafia bi, xam nga nuyu ñoom Deef Kulo Serigne. Waaw, kulunaa yi, man am naa ay kulunaa. Pimpi daan am na kulunaa. Maa yor kulunaa yi. Ñii léegi léegi bu ñu la bëggee jël, ñuy jëli ci sa kër. Indi la fii léegi, mettre à respect. Deef bi léegi léegi su ma ko deef deef ak ne la kii mooy kulunaa mag bi. Kii léegi léegi su ma ko deef dama jël ma faa fële mu ñu gars yi jël sa indi la fii léegi.
Ay deew du laal faa de moo.
Ma téye sa téléphone waa gaale fii. Ñu woote ma jot leen, ma laaj leen xaalis, bu ñu ko jox ma leen doo dem. Même Balla Gaye de bu soxlaa benn mbër, damay dégg ñu yeew ko indi ko fii teg ko fi. Waaw, wala Ama Baldé soxla benn mbër, ma dugg ñu ma woo kul naa ñu yeewal ma ko indil ma ko fii.
Am na solo.
Kenn du la laal.
Kenn du ma laal. Kon
Non non, Fape ñu yeew ko.
Kon d'ici là, portez-vous très bien.
Oui.
Aimez, likez, partagez ngir ngeen jot information à temps réel fii ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi.